Leeru Yàlla gi musal Maam Limaamu Laay, muy baawaan ci ndongom yi du di caaxaan, te seen kanam yey naññi melax, dañoo ame diine. Ku Yàlla yónni nga woote, ku mu yónniwul doote. Xool naa diine yi ci réew mi, ñoom bokkuñu ak sunu diine. Góor ñaak jigéen ñaak xale yaay àndandooy dugg jàkka. Ku Yàlla yónni nga woote, ku mu yónniwul doote. Seydina Limaamu Laay demul daara ba di liifantu, Yàlla wàcce na yónneen. Limaamu Laay ak i ndongoom, ku naan sa leer yabu mande ba ngeen dafay sant buuram. Ku Yàlla yónni nga woote, ku mu yónniwul doote. Seydina Limaamu Laay, gisal meloom yu rëy ya mu saytu woon ba way. Neex ko mu ñuul mbaa mu xees, li nii xame yónneen. Limaamu Laay, ku mu waarul danga sori fa mu nekk. Ku Yàlla yónni nga woote, ku mu yónniwul doote. Ku Yàlla may ngay lekk ak dundaaka nokki, nga war kaa di jaamu, ndax su ko neexee mu rey la, kenn mënu koo faj. Na ngeen gërëm ki nu sàkk, sëriñ si ñëw di ko diingat libaasa yaa
wane. Ay, ngirum diine mi nu fekkoon Limaamu Laay di ko jaamu, sëriñ si ñëw di ko diingat libaasa yaa.
Jaam ñee, Buur Yàlla wax na ni maa leen bindoon, na ngeen ma di jaam. Laay laay la laa ji ma dig, góor ak jigéen nanu koy wax. Ñu naan jigéen waru ko, jigéen di sànjaay baatam sa kaw, te kenn du ko wax loo. Ku laay laay ñu di la ñaawal, te moo tax ñu xutti gémmiñ, bàyyi libaas mi ñu wax leen sa kaw, te leen tëgga Buur Yàlla bon bon mu gën sànjaay. Sëriñ si ñëw di ko diingat libaasa yaa.
Laay laay, ngirum diine mi nu fekkoon Limaamu Laay di ko jaamu, sëriñ si ñëw di ko diingat libaasa yaa.
Waay waay, nen ma woote na laay laay la la, jëjib na fa yoo fi gën, bàyyi libaas ba mu woote ci leen malaaka la boole, mag ak ndaw ñi gëm yoonam, sëriñ si ñëw di ko diingat libaasa yaa.
Laay laay, ngirum diine mi nu fekkoon Limaamu Laay di ko jaamu, sëriñ si ñëw di ko diingat libaasa yaa.
Bàyyi laay, yonen ba wax na ni jaamu leen seen borom bañ a tay moo am njariñ. Ba ñëwee di yónnee ni wàcce ci réew mi, sëriñ si ñëw di ko diingat libaasa yaa.
Laay laay, ngirum diine mi nu fekkoon Limaamu Laay di ko jaamu, sëriñ si ñëw di ko diingat libaasa yaa.
Jaam ñee, bu leen di juuyoo, njàmbur ak Waalo ànd na gàddaay saxal di te ca Kambérène moo tax ba mu sottee keroog lu di àllaajeeg sëriñ bu mag bu fa jàngoon meteel kenn mënu koo faj dara booba ne fa leen ngay taxaw réew ma di ko jàmbat borom dara commissaire ak tubaab bi buur ya fa nekkoon ni maali del way bay Limaamu ñëw na ba way waalo waalo gëm ngeen yoon sëriñ si ñëw di ko diingat libaase yaa.
Laay laay, ngirum diine mi nu fekkoon Limaamu Laay di ko jaamu, sëriñ si ñëw di ko diingat libaasa yaa.
Waay waay, bu leen iñaan yéen bokka leen ndey bokka baay may tug rambat diina ji di benn mbërum diina ma ca penk mbërum diina ma ca saw seen baat ba benn jaamu leen seen borom bañ a juyoo bu leen dee ki wuje diine sëriñ si ñëw di ko diingat libaasa yaa.
Laay laay, ngirum diine mi nu fekkoon Limaamu Laay di ko jaamu,
sëriñ si ñëw di ko diingat Waay waay, bay laay Limaamu Laay mi fi woote diineem wolof lanu waaroon ba way te man sama yoon neen wolof kon te ma wàllif wolof man day dama nàmpul arab wolof laa nàmpoon ñu naan dafay mband bañ loo ko wax bandal tagg yonti Yàlla Muhammad tagga buur Yàlla bul bañ ku la ñaawal mu jël sa bàkkaar tey way sëriñ si ñëw di ko diingat libaasa yaa.
libaasa yaa. Laay laay, ngirum diine mi nu fekkoon Limaamu Laay di ko jaamu,
sëriñ si ñëw di ko diingat Waay waay, sëriñ si ma
libaasa yaa.
Fa Yàlla sëriñ si ñëw di ko diingat libaasa yaa
Lay lay mbirum diine bi nu fekkoon Limaamu Laay di ko jaamu.
Sëriñ si ñëw di ko diingat Waay waay, jihaar ja tàng na, moo tax Aliya Samb ba mu fenkoog raasa xun dafa wàcc sariyam tëbal ka mu dox ñaari yoon mu wàññi ko jaw ko dun xam paaka jël Fatima taa ngi di way Aliya Samba yaa man ci góor raasa xuuna ki di jàmbaar ci yéeg ba mu daanoo jullit ñi way nanu bur Yàlla taala seen pinaraaya sëriñ si ñëw di ko diingat libaasa yaa.
libaasa yaa. Lay lay mbirum diine bi nu fekkoon Limaamu Laay di ko jaamu. Sëriñ si ñëw di ko diingat libaasa yaa.
Waay waay, lii ngeen di wax dama ko faalewul, damay tagg yonneen bi Maalik Mbay ku ne doo way Limaamu Laay sunu ajee jëniw keroog bu nu laay yoo nga xam ni man dëgg laay wax sëriñ si ñëw di ko diingat libaasa yaa.
Lay lay mbirum diine bi nu fekkoon Limaamu Laay di ko jaamu.
Sëriñ si ñëw di ko diingat Waay waay, waxal ma waa Malika ak waa Yëmbal nañuy tagga bur taala boole ci yonneen Maalik Mbay mu jóg àndaaki ndongom di tagga yon Libaas Njaay na wax Ibra Faal wet ga muy ay dara booba naka jóg waa Yëmbal ak waa Malika gaa yi penku jël nanu ndam la sëriñ si ñëw di ko diingat libaasa yaa.
libaasa yaa. Lay lay mbirum diine bi nu fekkoon Limaamu Laay di ko jaamu.
Sëriñ si ñëw di ko diingat Waay waay, dégg ko Limaamu Laay ba ko buur Yàlla yónni woon ndeka war ngaa di jóg taxaw bañ a déglu seeni wax maa la ko yónni.
libaasa yaa. Danaa gërëm rek.
Seen xol yi buur na ndaw li fi buur Yàlla yoon yéen bëgg a kaa weddi Yàlla xam na ko diineem ju rëy dem na ba Màkka dem ba Ngor àddina wóorul bàyyi laay diineem ju rëy dem na ba Màkka dem ba Ngor àddina wóorul bàyyi laay diineem ju rëy dem na ba Màkka dem ba Ngor àddina wóorul na ngeen Bañ leen lu ngeen xamul te bu sottee ñu xam ndaw la fa buuram Isaa mu ndaw ma ñu dénkoon jamaan woote na tàmpem yu rëy feeñ na ci reen waa Kàmbërën yëmbal ak waa Ndakaaroo ko gisandoo taxul ba ngeen gëm yoonam sëriñ si ñëw di ko diingat ci baasa yaa.
Na ngeen Na ngeen xalaat dee. Lay lay mbirum diine bi nu fekkoon Limaamu Laay di ko jaamu. Sëriñ si ñëw di ko diingat libaasa yaa.
Waay waay, dinaa la yóg yéen yéen taalibe yi libaas yi di bañ ku way baay ku ci jàngul xamul manul na mën ay ñi doon nelaw nanu yeewu.
Tey ñi doon nelaw.
Yeewu leen ñi doon nelaw nanu yeewu.
Tey ñi doon nelaw.
Yeewu leen ñi doon nelaw nanu yeewu.
Tey ñi doon nelaw.
Te Yàlla tax ñi doon nelaw nanu yeewu.
Tey ñi doon nelaw.
Te Yàlla tax ñi doon nelaw nanu yeewu.
Tey ñi doon nelaw.
Loxo yi ca kaw ñi doon nelaw nanu yeewu.
Tey ñi doon nelaw.
Loxo yi ca kaw ñi doon nelaw nanu yeewu.
Tey ñi doon nelaw.
Yeewu leen ñi doon nelaw nanu yeewu.
Tey ñi doon nelaw.
Yeewu leen ñi doon nelaw nanu yeewu.
Tey ñi doon nelaw.
Yeewu leen ñi doon nelaw nanu yeewu.
Tey ñi doon nelaw.
Nanu yeewu war ngeen a xam ni bu yonneen di woot foore di woote yonne wàlli yu di woote yonne dañuy wuje di Limaamu Laay mi fi nekk te war na nootu war ngeen a xam dootu li caaxaan Limaamu ba mu wàccee ci réew mi Yàllaa ko yoon ci nit ñi ak jinne soos wala pëlëg maa njaagoog balan gëm nañu naaj danoo yëre téere cosaan moo tax weddi wunu ko Isaa ba mu wàcc saxaar yaraax sa tubaab ba ñëw di ko seenoo sa kaw misik ba di jib biir turam wu rëy wañu tàmpe aras mu jàpp ci buuram sëriñ si ñëw di ko diingat libaasa yaa
Lay lay mbirum diine bi nu fekkoon Limaamu Laay di ko jaamu. Sëriñ si ñëw di ko diingat libaasa yaa.
Ay way bàyyi leen seen ki ñan ci ku way maam li maam te ga yónneen matul xuloo.
Kuy xuloo xuloo ñoom.
Bàyyi leen seen ki ñaan ci ku way maam li maam te ga yónneen matul xuloo.
Kuy xuloo xuloo ñoom.
Way naa ko njël way ko digga njolloor way ko juróom ñaari réew yi way ko juróom ñaari géej.
Way naa ko jàmmalaay.
Way naa ko njël way ko digga njolloor way ko juróom ñaari réew yi way ko juróom ñaari géej.
Way naa ko jàmmalaay.
Tagg yónneen daawul may bàkkaar nit yi tey ñoo gën a rëy kenn dootul mën ak ñoom tagal ma bur Yàlla te di laay laay la laa te jàpp sa di yónneen waare na ba tey laa naan daan daan na daaw jéeg daan na daaw daan na ren bàyyi libaas ni ma yëkk boole ku ne doo way li maamu am nga ci bàkkaar.
Wayal suba ngoon.
Ma njoon mu ndaw day ma njoon mu ndaw day ma njoon mu ndaw ma njoon mu ndaw loxo ca kaw ma njoon mu ndaw day ma njoon mu ndaw loxo ca kaw ma njoon mu ndaw day su ma dee way libaas mi di baayam guddeeg bëccëg bañ a tàyyi buur Yàlla moom tabbi naa biir ñàgga di fa way bay libaas benn biram ndaw ma way Musaa Caw ak Amar Samb gëm nañu bay Omar Ndiir du werante seeni Géey jàpp ndaw bi ma yónnee ni ma na fi ñëw mox taalibe yooyu mu àndal mu ñëw.
Seydina.
Libaas Njaay ak Ibra Faal tëgg leen bàyyi libaas ba mu dégtu am réew. War ngeen a jóg taxaw te di laay laay bu dégg bëccëg seeni njoora. Reyal na bàyyi libaas, reyal na ma, reyal na bàyyi libaas, reyal na Seydina, reyal na Maali Mbay. Màggal nga yoon wi doo gàcce diine doo bañ. Maalim beneen jigéen di ma yóbbante rey na kuy rëyu bay waa jëndee waa toor ni Maali Mbay mi ñu daan dégg seen bakken na fi ñëw moo di taaw. Jaayi mbéjén ñi ñëw di ma jël si fekk raw toj naa jëndeeri géej ñu di laay laay ren ba dëm te di waxtaane ma mi fi daan ñëw magum Isaa laay ku bañ libaas bañ nga ku la gën nit ku ñuul ñu naan bu doon nit ku xees ñu jàpp diine.